Waa asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna bi, asalaamaaleykum mbokku internet yi. Ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di leen baal ak di leen baal. Di leen wax nag tey dañ leen bëgg a présenter suñ benn chaîne bu bees. Chaîne bi mu ngi tudd Mbassa Number One Couture. Chaîne bi nag incha allah li ko tax a jóg, di ngeen xam lu bëri buñ demee ba ca kanam. Bëgg nañ leen a indil ay modèles yu bees, ay style, ni ñuy daggee, ni ñuy ñawee, pour ngeen gën a comprendre liggéey bi ni muy doxee. Incha allah bu dee sax koo xamante ni nekkul woon tailleur wala boog amoon na amuru doon tailleur te nekkul tailleur, bu seetaanee suñ vidéo incha allah dina am liñ ci jànge loo xamante ni bu demee mën na nekk ci ruqam di liggéeyal boppam nu mu ware. Comme niñ ko gars yi di waxee, aar bi daa yaatu, ñëpp xaj nañ ci. Te ginnaaw Yàlla dogal na ndaanaan yee ngi fi, am nañ ñoo xamante ne ay professionnel lañ te mën nañ li ñuy def macha allah. Kon nag ñun ñëpp nañ jàppante, joxante loxo, kenn ku ne bay sa waar, Sénégal mën a jëm kanam ba ñu mën a daj àdduna wërngal këpp. Waaw, bu ko defee rek dañuy ñëwaat ci chaîne bi. Duñ ci wax kenn lu ñaaw incha allah, duñ ci saaga, duñ ci manqué nit respect, duñ ci xeeb benn askan, duñu tuuteel kenn tamit. Incha allahu rabi lépp loo xamante ni njëriñ la rek moom moo ko tax a jóg, te dinañ leen indil njëriñ ci biir chaîne bi. Bu ko defee nag ñoo ngi ñaan ñëpp ñu dem abonné ji ci Mbassa Ngom. Bu leen fàtte bës cloche de notification bi, ndaxte moo ñuy may doole. Bu leen fàtte tamit ngeen aimé, ngeen partagé, s'il vous plaît. Ñaan nañ leen loolu. Jërë ngeen jëf. Xam naa ba beneen live incha allah ñu gën leen a expliquer. Merci beaucoup, kontaan nañ ci yéen.